أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, moom borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñoo ngi ñëw dernier dars ci wàllu deret, mooy jigéen ju setul, jigéen ju gis deret, naka lañu war a jëflante ak moom, naka lañu war a nekkeek moom. Sunu yonent alayhi salaatu wassalaam ñu ngi nettali ci xadiisu Muslim, Anas jële ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi ne yahuud yi kenn ci ñoom bu soxnaam gisoon règle du sëy ak moom, du nekk ak moom. Sahaaba yi daa di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nun nu nuy def? Sallallahu alayhi wa sallam daa di leen di tontu ne isna'u kulla shay illa nikah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sahaaba yéen def leen lépp ba mu des sëy. Mbokki jullit yi, ndeke kon mbaax li mu tere ab jullit ak soxnaam mooy sëy, egg ci moom, ay awra yu daje, yu laalante, yu duggante, loolu lañ tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi Yàlla joxoon, wàcce woon ci moom diine ji, bam ñu koy leeralal mu ne def leen lépp bam des sëy, moytu leen diggante jumbaxam ba ci óomam. Sunu yaay Aysa mu baax mi mu jàngal ñu, ndax ñoom dañoo waroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàng ci yonent bi, di jàngal jullit ñi. Allahu akbar. Nee na man sax dama doon naan ba pare yonent bi naan ci ndox mi ma naan. Waaw, kuntu ashrabu wa ana haid la wax, summa unaawiluhu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Fa yada'u faahu ala mawdi'i fami sallallahu alayhi wa sallam. Ki ya baax, yaay Aysa nee na man dama daan gis baax, ma jël pot naan ci, yonent bi ne jottali ma ma naan, ma jottali ko, nee na fa ma teg sama gémmiñ mu teg fa gémmiñam. Loolu njàngale gu rëy la, la muy tekki di ko won cofeel, di ko won mbëggeel. Fi nga tegoon sa gémmiñ laa teg sama gémmiñ. Allahu akbar. Kii moo xamoon nu ñuy nekkee, kii moo xamoon nu ñuy dundee. Allahu akbar. Da doon teg sama gémmiñ, gémmiñam fu ma teg sama gémmiñ. Te boobu jamono boobu man maa ngi gis baax. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne léeg-léeg ma toog samay tàllal samay tànk, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu njaganaa yooma jël boppam teg sama kaw. Te jamono jooju kat wa ana xaid, maa ngi gis mbaax. Nee na li nekk sama digganteeg moom mooy sër bi wala yére bi. Hadis boobu mu ngi ci Muslim. Kon loolu luñ ciy jàng mooy jigéen bu setul dañuy nekk ak moom, dañuy jëflante ak moom, dañuy lekkandoo ak moom, dañuy naanandoo ak moom, dañuy fanaandoo ak moom, dañuy tëddandoo ak moom. Yenn saa yi sunu loxo mën na tegu ci yaramam ba mu des fiñ la tere, jumbax bi ba ci óom bi, Ci kanam ak ci ginnaaw dañ la ko tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngale gum doon jàngale nekk guñ war a nekk ak ñoom, mu ne bànneexu leen fépp ba mu des diggante jumbax beeg oom bi. Loolu lu muy tekki mooy ñaar ñu nekk ci jegente gu ñu war a jegente, waxtaan, bëggante, kaf, ree, même ba ci sexalante ay lekk. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu ne nit bu yëkkatee dank sax sexal soxnaam day am tiyaaba. Benn waay ne ko waaw, loolu nuñ ci amee tiyaaba? Mu ne boo ko defoon feneen fudul sa soxna looy am? Waa ji ne bàkkaar. Mu ne boo ko defee kon ci sa gémmiñu soxna nga am tiyaaba. Allahu akbar. Jàngal nanu lu ne, jàngal nanu nu ne nu nuy nekkee ak sunuy soxna. Ndeke kon nekkul ne soxna si tey laabu rek nga ñàngal yenu àdduna, guddi gi doo wax, triste. Lu tax? Parce que soxna si setut. Déedéet. Yonent bi nee na def leen lépp ba mu des sëy. Normalement góor gu nekk góor nekk kilifa, sa soxna bu setut daanaka dëkk bi waruñu koo yëg. Mais am na ci ñoo xam ne dana leen jaral ñu dem grand place, dana leen jaral ñu toog ci salle bi ba ñu tëddi, parce que jàpp nañ ne ñoom li ñu gëm mooy tey seen guddi du neex, fële lañ koy kal. Waaw, ndeysaan, léeg-léeg soxna si ñëw yëkkati rido bi ne la duñ tëdd, nga naan ko noo tëddaguma. Lu tax? Yonent bi jàngalewul loolu sallallahu alayhi wa sallam. Moom la mu jàngale mooy nekk gu rafet, ànd gu neex, warul feeñ fenn, kenn warul xam ku dul seen diggante yéen ñaar. Waaw, def leen lépp ba mu des sëy, ngeen nekk nekk bu neex. Terewuñ la, terewuñ la, lañ la tere mooy sëy, Yàlla moo la ko tere. Faatazilu la wax, faatazilu nisa fil mahid, sori leen jigéen ñi bu ñu gisee mbaax. Sori googu nag yonent bi mu koy firi dafa ne sorik sëy la, sorik sëy. Waaye nekk gi, kaf gi, ree gi, xumbal guddi gi, xumbal bëccëg bi, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, te loolu la doon dund mook yaay Aïcha. Bal sax yenn saa yi ànd doxantu, jàpp ci loxo, yenn saa yi sax daw sallallahu alayhi wa sallam, yenn saa yi sax dimbali ko ci liggéey kër gi, dëbb, fóot, raxas, bale, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Moom la Yàlla yónni woon nañu jàngal diine ji, moom la Yàlla yónni woon nañu wax nu ñuy nekkee, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax moom mu nekk royukaay. Yàlla subhaanahu wa taala xool ko nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Dëgg-dëgg su fekkee da ngeen bëgg ku ngeen di toppandoo, yonentu baa ngoog. Bu fekkee da ngeen bëgg ku ngeen roy, yonentu baa ngoog sallallahu alayhi wa sallam, mu war a nekk seen royukaay, ngeen roy ko ci nu mu doon dundee, ci nu mu doon nekkee ak waa këram. Loolu tax du ngeen fàtte mukk bam ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, te man maa gën ci sama waa kër. Kon doomu ndey, ndeke jigéen bu nekkee ci période ñàkk a laab, ñàkk a set, nekkul ku ñuy dummóoyu, nekkul ku ñuy mere, nekkul ku ñuy won ginnaaw, waaye dañu war a jëflante ak moom jëflante bu rafet comme yeneen guddi yi, waxtaan, ree, kaf. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee. Du wan ndaw, wanul ndaw si ne dama laa siixlu parce que tey dama laa war a sori parce que tey, déedéet. Moom nee na def leen lépp bam des sëy. Loolu nag boo ko déggee Ci sa xel ak ci sa capacité intellectuelle, defal lépp ba mu des sëy, loolu lañ la tere. Kon loolu leer na nañ, sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu jàngalee. Kon doomu ndey, mbokk jullit yi, darsa tey bi mooy jeexal jigéen bu nekk ci deret, naka la ñuy jëflanteek moom. Nekkul ku ñuy ber, nekkul ku ñuy sori, nekkul ku ñuy isolé, mais ku ñu war a jege la. Parce que am na ci ñoo xam ne buñ toll ci période yooyu dañuy yor métit. Kon laaj na ku leen jege di leen massawu. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu mu def ci ñun dégg ak topp, mu jéggal ñu njuumte yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.